Yemul ci doon victime, waaye bari na ñoo xam ni ay victime lañu ngir ki mbubboo aw turam Omar Bun Xattaab Gueye di ci def aw ñaawteef. La ci gën a doy waar mooy xale jigéen yi nga xam ne ngilim ngàcc ñu foto li ñu yor yónnee la, ña ngi koy def ci turu Billy Boy mi nga xam ni mi ngi tudd Rijal ci film bi la.
Waaw, ñooñu comme yoon am na ci réew mi moom, bu dee ni da ci gis boppam rek, wax ji baax na, mais na leen yóbbu ci yoon pour ñu lijjanti ko, ah. Parce que doo mbir yi doo xam les tenants et les aboutissants, maanaam sëb la la koy bënn day nekk ci biir ba doo xam nan nga koy lijjantee sa dëgg-dëgg. Parce que ki utiliser sa jëmm di ci doxal na leen, am na yoon yu ñu xaal ci réew mi nii foofu ngay jaar pour mën ko lijjanti. Te moom xam naa ne ni ma koy gisee ci film yi ko yeewu la, ah, kon yooyu mun na di ci dox. Léegi nag bu dee ci côté personnage am, man personnage à chaque fois du mu ci bëgg di def critique bu bari. Parce que personnage mun na tàmbali ci film bi di baax, mujj foo xam ne du neex kenn. Daa am yoon wuñ koy tracel rek. Du càgg ni moo gën ñamu bokkal personnage, parce que lu baax li muy fesal moom.
Non, ci kii bi.
Bu dul woon lu bon lay fes moom, lu baaxam du feeñ. Kon mun na doon jàngale que général, damay wax rek généralement, mais mun na doon jàngale. Ku ne nag loo ci jàngee ak loo ci jëlee. Mais man pour man nekk li mu nekk victime, ñi ci ne victime bari nan. Réew mi dafa am yoon, siw du jàmmi borom. Moom bu ci gisee boppam jàpp na loolu jaaduwul rek, war na mën a jaar fi ñëpp di jaar pour mën ko lijjanti. Man bu ma ko doon conseiller, loolu rek laa koy conseiller.
Jaajëf, am na solo. Pape Djibril, ñoo seetaan ki nga xam ne mooy Rijal, mu mel ni daal benn waaye jël aw turam ubbi ci ab compte di ci def aw ñaawteef.
Waaw, man si film bi laay commencer d'abord, parce que brièvement ne rôle, ça veut dire que personnage bi mu si joué aussi bu baax la, parce que ñëpp niñ ko riiree woon aussi ak moom ak rakkam ak yeneen. Ça veut dire que ay vrai jikkoy Baye Fall dëgg la ñuy joué si biir quoi, yoo xam te ni jar nañu fësal ko aussi, si c'est important. Léegi aussi bu dee nag li nga xam ne moo tax nit ñi, mais c'est important aussi, wax nañ ko. Si film bi mën nañoo jouer yenn rôle yi sans ñu heurter sensibilité xale yeeg mag ñi, comme émission yi kii bi ñëpp a koy seetaan. Foofu rek la ñu war a gën a bàyyi xel quoi, si côté ñi nga xam ne ñooy jouer lu bon. Mën nga ko jouer te nit ñi xam ne lii peut-être baaxut, mais sans nga exagérer si côté boobu. Léegi aussi si côté moom siiw bi, déjà siiw di jàmm borom wax nañ ko. Mais nag aussi tamit comme ni ñu ko waxee, war na dem xam ne bii dem mu dem porter plainte d'abord, dégager responsabilité, porter plainte d'abord. Bu loolu paree.
Xanaa contre X lay doon parce que xamul ko.
Waaw, contre X, voilà, parce que contre X après ñeneen ñi def seen liggéey. Léegi nag bu si amee ndam baax na, bu si amul tamit moo xam ne defoon na ko pour sauver ñeneen ñi, parce que loolu du pour moom, mais pour sauver ñi nga xam ne bëgg nañ ko la. Léegi pour terminer foofu aussi, nit ki tamit booy bëgg nit mu nekk acteur mu ne da nga siy ànd ak dal aussi. Tu vois, comme réseaux sociaux dafa garaaw, nit ñi di am dal, mais di yónnee say awra, di wune say affaire, loolu moom nit ki si boppam déjà moom mooy ëppal. Wala bëgg boo xam te ne la ëpp ba dayo ak ñàkk am yar moo tax nit ñi di dem si loolu.
Ayca, muy lu am solo su ko dégg nga li Pape Djibril wax, kon bëgg nit ki daal dafa war a ànd ak sago.
Ànd ak dal.
Waaw.
Mais tamit sooy bu imaginer kii li ko dal nii, est-ce que du ku ko jege moo def, waaw, moo def lii?
Mën na nekk.
Ndax imaginer koo xam ne heure boo dugalee sa compte, boo waxee moom mu bloqué la.
Waaw.
Heure bu la neex, heure bu ko neexee mu ubbi war ko dem xoolaat beneen compte. Te compte boobu même nit ki lay tudd.
Te saa yu ko envoyé message mu bloqué.
te Waaw, mu bloqué ko. Kon kooku ko xam la. Na dem xool bu baax, na xool ci entourage am, parce que lu doy waar la. Lu ko dal nii lu doy waar la. Tamit may wax ak jigéen ñi. Nit ki waroo bëgg nit ki ba bu la keneen woowee nit ki diw la, nga jël say awra di ko wane daan asalo asa bombe. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla.
Mais bëgg dafa fort.
Waaw, mais bëgg dafa fort.
Te am na koo xam ne bëgg na la bëgg goo xam ni bu ma jëloon sa compte, maanaam ubbi su kambaay def ci sa photo, su ma ci ñaanee xaalis dana ma ko may, parce que dafa laa bëgg ba gëmeew la.
Ay Mais bëgg ba gëmeewu la ba tax na yow bu la kenn woowee rek ni la ah damaa bëgg nga won ma lii wala jox ma sama, damaa bëgg nga may ma xaalis.
Xam nga day am.
Nit ki ba nga koo xool, nga xool au fond kan la. Am nañ compte am moom, nan ko xool, nan ko woo téléphone li ak li ak li. Donc moom rek dégagé na ay responsabilités am. Nee na moom yoonam nekku ci. Ba ñu ngi dem sax ci li nga xam ne moo di ay société. Na xool bu baax entourage, man loolu laa koy wax. Sérieusement, ndax ku la xam, koo xam ne heure boo changé mu bloqué la. Boo ko waxee, boo ko woowee mu bloqué la, indiwaat beneen te kooku même tur bi lay joxewaat, na xool boppam.
Na xool boppam.
Waaw, na xool boppam.
Ayca Alaaji.
Waaw, man de gis naa ci leneen, man daal jàpp naa ni
Waaw.
Rijal war nañu waxaat leneen lu gën a leer ci sunu xel, parce que li mu wax dafa lëndëm, dafa am lu bari lu manqué, ay éléments yu manqué.
Comme naka? Comme ci naka?
Pour moom.
Waaw, parce que comme que waa ji nee na waa ji am na ñoo xam ni dañoo kii seen awra te moom xamul waa ji nu mu xamee ni envoyé nañ ko ay awra.
Non, nee na dafa am ñoo xam ñi ngi am problème ak yoon.
Dañu am Ak kan?
problème ak yoon. Maanaam à cause de compte boobu ñu ubbi ci turam.
Non, mais dafa ne Am na jigéen ñoo xam ni envoyé nañ seeni awra. Jigéen ñoo ñoom ñoo génn wax ko ne ko ñun envoyé nañ suñu awra, wa ilaa waa ji moom moo wax ne envoyé nañ suñu awra. Fan la yëgee moom xibaaru awra yi dem? C'est que nañu jox tamit ay explication yu gën a leer ci li nga xamante ni bii mooy mbir mi.
Fan la yëgee awra? Ok.
Parce que man da li mu waxee dafa am élément yu manqué ci explication yi mu joxe.
Sëb la ko bënn ci.
Waaw, xam nga c'est que dafa am ay kii yoo xamante ni bii manqué na ci wax ji. Yaa ngi dégg te et puis compte bu dem ba nekk 200 quelques mille abonnés.
Waaw.
Loolu du compte boo xam ni compte bu ndaw la. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Est-ce que moom créé wu ko sax?
C'est que
Mais lan la jublu kon, lan la jublu kon ci am ñaari
li may wër-wërloo c'est que li may damay wër damay wër di piscine bi di wër.
Da nga nekk ci li Ahmed Khalifa, Papa Ahmed Khalifa Niass di wax, da nga nekk ci piscine bi di wër piscine bi. Man nag damaa pëccax.
Waaw, kii Omar pëccax na ci piscine moom, yaa ngi dégg.
Ah, da nga jàpp ni moom ñaari compte.
Ah non, c'est que du accusé wu ma ko de lenn pour le moment, mais
Ah, doy na waar daal, doy na waar.
Non, accusé wuñ ko, mais ça dañuy jàngat.
c'est que li mu wax nii li mu wax nii
Ba mu koy jox xaalis.
Ay borom xel lan aussi.
il faut que tamit ñu xalaat ci li mu wax nii.
D'accord.
Parce que ñun li mu wax rek lañ dégg, mais ci li mu wax dafa am yoo xam ne da koo wax lu mu wartoon a xam-xam ko. Loolu nag nu mu def ba xam ko.
Ça damaa tëgg mu tulli, man ma daaneel.
Déedéet, wala ku ko jege ubbi ko moom mu xam ko.
Yaa ngi dégg. Ah non non, c'est que en tout cas parce que dafa joxe ay détails ci mbir mi quoi, wala
Sérieusement, am na ñu ko
Ce n'est pas clair quoi.
comprendre. C'est que mën naa ñëw, Pape Djibril mën na jël sama tur, ma gis ni faux compte la. Am na loo xam ne ma ne bon Pape Djibril, ma ne am na compte bu ñu def sama tur, loolu du sama compte, kërëb kërëb, kooku lu mu cay def moo xam, waaye man daal du man. Mais am na détails yoo xam ne boo ko joxee war nga mën a xam nag am na leneen loo war a mën a xam ci mbir mi wala déedéet.
Mais man xaw man lan laa nanguwul man ah. Daa am yoo xam ne de ay yu yoo xam ne daa am yoo xam ne
C'est que man bon dama poser ay questions rek, il faut que
D'accord.
saa li ñu wax nii dëgg dafa sérieux, dafa sérieux tellement que benn compte boobu
Léegi waaw, léegi foofu.
waaw.
yow am nga ko, gis nga ko boobu muy wax moom.
Compte ban? Non, compte moom bari na ay compte, boo duggee boo defee rijaal ci biir da ngay gis compte yu bari.
Waaw, léegi man dama am un problème ah. Daf ci am yoo xam ne dafa sérieux, moom li nga ko tumaal bu dee ni nit moo ko teg ah.
Waaw, te et puis le fait que demul ci yoon tamit, xam nga am na loo xam ne oh ok.
Dafa sérieux tellement que réseaux sociaux, waaw, c'est bien, waaw.
Am na loo xamante ni tey jii comme lii mu demee nii, affaire bi dem na ba nekk lu sérieux. C'est que balaa may def vidéo am na yuñ fi teg yoo xamante ni bii moom mooy lijjanti mbir moomu.
Sa premier réflexe loolu la war a doon.
dem police waaw.
Mais le fait que lijjanti ji woo loolu tamit nga daa dee ñëw di def vidéo, loolu sax doo dimbali ñuy enquête ci enquête bi. Yaa ngi dégg, parce que la doon yoon mooy mu njëkk a dem ci yoon signaler leen ne leen compte sàngam, ñooñu espionné ko, jéem a fexe nu ñu toppee mbir mi.
Setal boppam.
Mais dafa mel ni lii man dama jàpp ni kuy brouiller piste yi la pour joxewaat yeneen.
Pour lan?
Ah, Omar peut bàyyi
Non non, Alaaji, non, li ngay wax leerul. Alaaji, li ngay wax dara leerul. Non non, Alaaji.
Pour
Alaaji, non non.
Mais man je maanaam
wane ni que moom du moom quand même, te fekk moom la.
Non, Alaaji waxewul foofu. Alaaji, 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 li ngay wax, Alaaji, li ngay wax dara leeru ci.
En kay loolu la waxee kay, ah déedéet.
Li ngay wax na leer.
ah, li may wax leer na kay.
Non non non, man leerul ci man de.
Ah kay ah non, c'est que en tout cas moom daal Rijal daal moom fi mu toll nii il faut que mu leeralaat nit ñi quoi, parce que man affaire yi lëndëm na trop.
Xaw ma li ngay wax. Mais xaw ma li ngay wax. Non non, Alaaji taxawal, Alaaji, Alaaji, Alaaji taxawal, Alaaji taxawal. Waa xaaral rek léegi, mais yow li nga wax lii dafa leerul.
Waaw, lan laa wax leer, lan laa wax.
Leeral la li ngay wax. Maanaam li nga wax brouillé xaw ma lan ak lan ak lan.
Day brouiller piste yi day.
Ah non, c'est que le fait que
Leerul ci man.
maanaam day lëjal.
ma mën a lijjanti mbir mi te kenn du yëg, mais ma fexe pour ñëpp yëg te mu mën a am beneen yoon boo xam ne bi moom laa jaar, parce que li Omar wax nee na waa ji xam na ko, mi ngi koy gis ci film yi te nuru na ko ni ku yeewu la. Du kon nit koo xamante ku
Waaw.
Naaw.
Ku nuy nax la daal.
umpale yenn yi la quoi. Tey jii son yi bu am na lu sérieux loo xam ne bu la ko nit defoon, xam nga fi nga war a jaar ci suuf pour régler problème bi balaa nga koy jéebaane.
Waaw waaw waaw
Yaa ngi dégg, am na loo xam ne mën nga ko régler ci suuf.
waaw.
Tey jii buñ la piraté di def naka sudut noonu, xam nga foo war a dem
Sa compte.
Waaw, léegi foofu Alaaji.
jaar fa pour daal di wax ne kat lii ak lii ak lii.
Léegi waa léegi Alaaji foofu xam nga lu mel ni Instagram ak TikTok fii Sénégal commencé gu ñoo fay. Léegi ban intérêt, damay laaj rek ba léegi, ban intérêt la nit ki am di am ñaari compte ba ñett di ci def xeetu ñaawteef yooyu?
Instagram.
Waaw, bu fekkoon YouTube la amaana nga ni ñu ngi koy fay, bu doon Facebook la ñu ni ñu ngi koy fay, mais Instagram ban intérêt la nit ki?
Non, mais Rijal, ah Rijal c'est un homme public, mais dama la bëgg a wax, dama la bëgg a tontu directement, c'est
Xaar ma ñëw rek Omar, xaar ma ñëw rek, xaar, non, xaar ma àgg rek Omar,
Xaaral
un homme public,
xaar xaar xaar
Omar mu eggale, xaaral.
dafa soxla ñu koy tudd.
léegi xaar ma àgg rek. Léegi ban intérêt la Rijaal war a mën a am di am ñaari compte?
Xam nga
Xam nga saa fi muy waxee mooy peut-être day defal boppam waa ci compte yi.
Promotion.
Mën na ne.
Léegi ban intérêt la war a mën a am ñaari compte ba ñett?
non non ba xamuma lan laa mënta njëkk a nangu. Laaj ma lan laa mënta njëkk a nangu.
Waaw,
Xale bu jigéen bu jël awraam rek di ko envoyé ko mu gisut.
na mais am na ba tey alaaj, am na,
Non, koo xam ne gisoo ko, gisoo ko nga envoyé ko, nga envoyé ko sa lépp te mosoo koo gis.
am na ba tey, ah am na.
Alaaji, yow Alaaji, ci média nga ne, xam nga Alaaji.
Ba pare victime dina sax indi fi lu ne.
Alaaji, li ngay laaj xam nga ko.
Mais C'est que loolu yombul quand même tamit.
Alaaji, yow ci média nga ne.
Bi rek, ah, da ngeen di ko jokkoo nii rek.
Ni la mu jox la xaalis daal
Non, am na ay détails yoo xam ne peut-être xanaa ndaw si dina ko laaj. Peut-être xanaa sax dina mën a jokkoo téléphone.
Mais Alaaji, yow ñaata nga gis xale jigéen ñi tëddati may xaritu diw, may xaritu Sa Ndiogou, tëdd nañ ci ay jigéen.
D'accord, kooku xarit ba la soxla, may xarit amul.
Waaw, may xaritu diw, may xaritu waykat sàngam wala kii sàngam, tëdd nañ ci ay xale.
Mën nañ ci tëddee nit ba tey may xarit.
Waaw.
Mais xam nga ki lay tëddee kan la.
Tuddee nag may xaritam.
Waaw, am na.
May xaritu sooy bu rek tuddee ma.
Waaw, mais di nga xam ki lay tëddee kan la xanaa.
Ah xëy.
Non, Sa Ndiogou.
Xanaa di nga xam ki lay tëddee.
Wallaay nag, wallaay nag, wax dëgg Yàlla, may xaritu diw.
May xaritu
Du jaay sama fan si la rek.
Bu dee mooy xaritam, xam nga luñ seq ñoom ñaar.
Maa ngi nii.
Comme ni ko Assane Rukk di waxee.
Assane.
Loolu Rukk.
Assane Mesere.
Ah, comme ni ko Assane Rukk di waxee.
Waaw.
Non, c'est que en tout cas daal, wax dëgg fa Yàlla, man daal.
Ah, doy na waar daal.
Rijal convaincre ma.
Waaw.
Man daal Non, convaincre ma quoi, vraiment wax ji man pour man aju ngooñ.
Kon da nga jàpp ne wax ji tegul fenn. Kon dafa sos wax ji.
Non,
wala compte am na mais moom la wala.
Waaw
Ça ñëwul affirmer, ça day analyser.
Mais damaa joxe sama gis-gis.
Xam na Day analyser.
Waaw.
Xam na ça man dama maanaam début dama junj, mais daf mel ne ça dama dégg.
Waaw, man daal
Maanaam am na lu leerul.
Am na lu leerul.
Réellement, parce que liñ ko teg nu mu sérieux ak liñ teg ci deram, daf ci am loo xam ne ñun duñ tribunal, réseaux sociaux du tribunal.
Mais dem na ci yoon, est-ce que?
Am loo xam ne déjà da ngay dem porte plainte.
Non, xam naa
ñi ci war a dox dox ci, après nag nit ñi yëpp boole bokk.
Setal sa
Te dafa
Setal der, mais aussi jàppale ñeneen ñi aussi quoi.
te ñi
Puis tamit pour sécuriser pour ëllëg si biir leneen.
Voilà.
Te Sénégal dafa am lu fi xew léegi. Victimisation dafa bari.
Di victime sa bopp.
Gars yi dañuy def victime seen bopp. Da ngay gis ku toog ci télé bi wala internet bi wi ñaaru jooy.
Waaw.
Amoon na benn waykat bu fi ñëwoon fii, Atepa nii feebar fii.
Waaw.
Yóbbu, mais à la fin si Atepa ki gagne.
Yow Pawlish du barki dem la ni dafa accident.
Voilà, c'est-à-dire que
Dañ ko yóbboo tribunal boobu mu wér. Dañ ko yóbboo section de recherche.
Waaw, boo gisee laan day sóob.
Eh, man sérieusement gëm naa ko de. Non, sérieusement gëm naa ko.
Accident bi day sóob, alors am na boo gisee laan day sóob.
Daal di band loxo bi, band bopp ak tànk yi.
sooy bu bi am na ñoo xam ne bari na fi
Jooy jooy
Sa waay nee na Gis naa ko muy comédie waaye bu sa waay ko yóbbu ci yoon de.
victime.
Kan ji Yàlla kese.
Waaw.
Moo ko yóbbu.
Moo ko yóbbu ci yoon.
Da ko wax daal.
Moo ko yóbbu ci yoon ba après laa gis Pawlish. Gisatuma ko bandaas. Pawlish teer naa wér ni yow nga feebar.
Nee dootul du
Yóbbu loolu ndekete gendarmerie moo gën a gaaw hôpital.
Nee na moom dafa ragal, nee na moom bu ko kenn wax waxu yoon.
Non, Non, gendarmerie gën a gaaw hôpital.
Tuddati.
Man nag mosuma xam nag gendarmerie vraiment nii lay efficace. Parce que man Pawlish nan la fi mënee dam bopp bi toj Mu génn wér.
am na yoo xam ne victime sa bopp. Wér, waaw.
Gisatuñu dagg-dagg.
Non, Alaaji, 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 yow ko yàgg bind scénario nga. Pawlish bi mu ne damaa ñëw di jëndi ji, di wuti ji orange benn transfert la wax. Waaw, nee na ma sama oto kiiwul, ma jël moto bi. Nan lay jëlee moto dem di wuti ji transfert d'argent après?
Waaw.
Man nag sérieusement est-ce que xam nga ne gëm naa ko.
Scénario bi moo kiiwul quoi.
Mais
Après man chaque jour nag bu ma ko gëmee, après am na ko ma koy wax.
Ndeysaan bétti dan.
Man loolu laa def, ma ne oh dama ne
Jooy ak jooy.
Ma ne ko nii.
Ak jooy yi.
Ma ne ko kii Pawlish.
Ma ne Boubacar lii dëgg la mu ne ma mu.
Du dëgg.
Loolu la.
Sa waa ji nag li tax mu neex.
Kan la?
Sa waa ji mooy sa waa ji ak safara. Dama yóbbu gars yi safara. Mu ne gis naa ko, xaw ma day ko ne xaw ma day.
Mbay.
Waaye bàyyi koog man.
Pawlish ak
Waaye ba mu ko yóbboo section de recherche la Pawlish wér.
Pawlish ak Mbay Mbay.
Non, sa waay neex na nag.
Mbay bu Kouthia, Mbay bu Kouthia.
Non, Dramé aay na.
Sawara.
Non, Dramé aay na.
Pawlish nee na Mbay Pawlish nee na saa Njóogu Mbay bu Kouthia, yow ñun ñoo la ëpp sens ndax ñun danoo dof ba pare am wërsëg, waaye yow dof ñàkk wërsëg.
Xam nga lu de nee na dafay xar géej gi moom.
Moom moom dafa da ko jik quoi, ne moom dafa da ko jik.
Ayca, mi noonu. Kon daal tey lii la ñu indi woon Souka.
Waaw.
Mu nekk loo xam ni nag c'est pas la première fois ñu
Dese na la 2 minutes,
Non, lii il faut nga topp ko, mais ñun convaincre
ñu gis ko ci kii.
Non, léegi waaw.
Nañu convaincre.
C'est pas la première, Alaaji, il faut ngeen xam nag lii non du dara pour ñu topp ko, mais lii njëkkul am ci moom.
Waaw.
Bari na ci nit yu siiw yoo xam ne dañoo jël seen ay tur, créé ci ay compte, di ci ñaan xaalis.
Am na ku ko mës a def caba.
Di ci triandé.
Mais loolu amul.
Am na ku ko mës a def caba, xam nga loolu.
Waaw.
Loolu ñu siiw ñi lañ koy def. Am na ku ko mës a def caba, mais xam nga kii kenn mësu ko def suka.
Ah ok, mais am na koo xam ne sama photo la jëloon rek.
Ma ne dimbali ma. Am na ku ko fi mës a def caba.
Dafa jël sama photo rek ndeysaan def ko statut.
Waaw, may ma.
Léegi après heure bu ma ah ay man mii rek.
moo koy Yow mii kat moo lay estati. Yow ma ne xanaa Boubacar.
Sam papa. Sam papa.
Waaw, sa papa kay moom ci estati la loolu rek.
Ay yow mi ngi noonu. Kon su loolu lañu indi woon rek, en tout cas di bàyyiloo xel li Alaaji wax ak Omar, du ma ko dàq, waaye itamit ñu bàyyiloo xel li dal waa ji Rijal mën na dal Sa Ndiogou mii, mën na dal Omar ka mën na ma dal.
Dëgg la.
Mën na dal ku nekk ci ñun, kenn mucc.
Dëgg la, dëgg la, kenn mucc ci.
Léegi nag ndax day wax wala waxul, ndax dafa inventé wala dafa am élément yu matul, loolu lépp xam naa danañ ko gën a topp ba mu gën a leer, incha Allah.
Kon ba jeudi.
Ñu joxoon dig daje ba jeudi, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf son yi bu damay wax chaque jour rek la ngay indi ak na muy mel ak na mu neexee.